Ndax Sénégal dafa ñàkk kenn ci ay doomam koo xam ne mun naa wax ne ndaw ñi xamuñu ko. Bon, am na ay nit ñu bëri ñoo xamante ne ni xam nañu sportif yi, xam nañu footballeur yi, xam nañu mbër yi, mais kii ngeen di gis ci kanamu, kii ngeen di gis ci écran bi mu di Serigne Mouhidine, Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Mu ngi dëkk ci benn dëkk bu nekk juste à l'entrée de Kaolack, ñu koy wax Sagne Bambara. Boo rombee fi ñuy wax, nan la tuddati dëkk bi, Gandiaye. Boo rombee Gandiaye di dugg Kaolack, wala boo jugee Kaolack, dëkk bi ngay njëkk a romb après Kabatoki ak Sibassor, moom mooy foofu la dëkk, muy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Pour un peu wax leen kan mooy kii. Kii astronaute la, maanaam affaire u jaww la jàng, affaire u jéeri. C'est un physicien astronaute, mais sénégalais yu bëri xamuñu ko. Nekk na professeur université ci université yi gën a màgg ci àdduna bi, université bu Malaya, université bu Harvard, université bu Sorbonne, di fa jàngale xam-xam ci wàllu astronomie, physique, chimie, géographie. C'était un ami de Cheikh Anta Diop, feu Cheikh Anta Diop, qui porte d'ailleurs le nom de l'université du Sénégal. Cheikh Mouhidine Samba Diallo bàyyi yooyu privilège yi mu amoon ci àdduna yépp, ñëw dëkk ci benn dëkk boo xamante ne ni gattax moo fa nekk ak sàkket, bàyyi lépp lu mu amoon di sombi di lekk, di bay di dundee, ndax bëgg moom it topp ay ndigalu waajuram ci wàllu continuer di jox nit ñi li ñu war a am ci lislaam. Gàmmuwam wala màggalam bu yegg si waan da ko doon def. Bu ñu nee gàmmuwaat la Medina dañuy gàmm, balaa ñu naan gàmmuwaat la, bu ñu nee suba la gàmmuwaat lay def gàmmoom moom, ngir bañ a télescopé wu ak li am Medina lépp ci yaatal diine foofu ca Sagne Bambara. Bu gàmmu doon yegg si, tellement il était véridique vis-à-vis de nos gouvernants, dañ doon couper ndox, couper courant, day dem louer ju groupe pour mu def gàmmu, jënd citerne ndox pour mu mun def màggal. Kooku mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Pour vous dire nan la def Sagne Bambara, lu war a tolloog juróomi juma tabax na ko fa. Tabax na fa kër goo xam ne pour dalal ay gan la ak fu ñu mënti bàyyi ko, kër goo xam ne mën na recevoir presque 100 personnes ci biir, ku ci nekk am néeg, am climatiseur et consort. Ci biir Sagne Bambara dafa doon seetlu ne am na ay jigéen ñoo xam ne bu ñu waree wasin dañ leen di jël teg leen ci sareet yóbbu leen ba Sibassor ñu wasinee fa, te des fois dañuy ñàkk seen bakkan ci yoon wi. Moom ci njàmbaaram ak góorgóorloom mu fexe ba tabax fa hôpital boo xam ne kenn du fay dara te médecin yépp moo leen di fay, ut pharmacie boo xam ne képp ku faju ci hôpital bi boo génnee moo lay jox loo fajoo. Kër yi nekk ci dëkk bi yépp mu leen di jox lu ñu lekk, te gouvernement bi léeg-léeg ñu yore maletu xaalis ñëw ne dañ ko koy jox, mu ne tée leen ko ndax am na ñu ñu ko gën a yittewoo di suñu ay mbokk, man maa ngi bay di dundee. Kooku la Sénégal ñàkk tey, moo nekk noonu, mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Yàgg na def ay révélation bu amee ñaari tabaski wala ñaari korité, comme xam-xamam ci wàllu woowu la jublu. Il avait une longueur d'avance, il faisait partie des professeurs les plus éminents de l'Afrique et il s'est toujours battu pour l'islam. Ma bàyyi leen ngeen xool benn waxtaan bu mu amaloon ci tey li nga xam ne moom moo ko dab, muy lu mu prévoiroon moom muy génn àdduna. C'est vrai qu'on a le cœur meurtri parce que neexul kenn nga perte nit boo xam ne da nga ko, ça t'est cher, daf la am fu mu yegg si yow. Maa ngi jébal sama njaal taawam bu góor muy Cheikh Ibrahima Diallo, di ko njébbal mboolem doomu Sénégal ak mboolem nit boo xam ne xamoon nga ko. Ñu bëri ci sénégalais yu ndaw yi, par exemple fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, dafa doon joxe ay conférences chaque année, di ñëw di leen dimbale si seen jàng, et il le faisait gratuitement. Cheikh Mouhidine Samba Diallo nous avait prédit ce qui s'est passé aujourd'hui. On regarde l'élément et on se retrouve pour la continuité de l'émission.
Seet leen, mi ngi nele ci oto bi di ñëw, ñépp a ngi jàppandu ne sëriñ baa ngi ñëw. Sëriñ bi mooy kan? Abdullahi dong yem ci. Yéen a ngi zikar, yéen a ngi kontaan, yéen a ngi muuñ, mi ngi nele, lii la sol, yëkkati na loxoom, muuñ na. Mbokk yi, lu mu yàgg bés a ngi ñëw dana jaaxaan, yéen dong yéenay taxaw tiim ko. Bés a ngi ñëw, lu mu yàgg-yàgg mbubam yi du ko sol, perkaal kese lay sol. Bés a ngi dikk da ngeen koy yeew ba mu dëgër. Kii taawam dikki doon wax di Cheikh Ibrahim mooy yeew ay loxoom, loxo baayam, mooy yeew ay tànk baayam.
Mooy wàcc ci pax dugal ko ci, di ko rokkos, di ko rokkos ba muy onk. Lu tax mu koy rokkos? Balaa janax di dugg di lekk baayam, balaa kaña di dugg di lekk baayam, balaa sindax bi wala unk bi di dugg di lekk baayam, balaa till bi, balaa bukki bi, balaa barmboose bi, balaa jaan bi, balaa mbëtt bi. Lii du lépp, lii du luppoon. Man ca lay jaar, yéen ci ngeen di jaar. Suñu mbaxana yi, suñu kaala yi dañ koy summi, beere yi dañ koy summi, casque yi dañ koy summi. Lii lépp danañ ko jël sànni fële, yóbbu la ci wano, wàcce la ci sa kaw la, dootoo ci del seetu.
Kooku mooy Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Xam naa dinañ ci gën a dikk ci ay plateau spécial yu ñu fas yéene def ngir gën ko rendre hommage, ndax defe naa ñu bëri ci doomu Sénégal yi xamuñu dimension bi mu amoon ak dayo bi mu amoon.